Arrahmaan irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Allahuma laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Maa ngi fi am gan goo xam ne mi ngi tudd Ibrahima Sène. Yàlla dogal na déggante lañ daan def, waaye tey la Yàlla dogal gise bi. Déggante gi nag sant nañ ci Yàlla, ndax am na ñuy déggante ci loo xam ne du gërëm loo Yàlla ba dana leen jaral ñuy gisante. Waaye déggante gi nga xam ne moom la doon déggante man ak moom mi ngi aju ci Alxuraan, te xam ngeen ne Alxuraan jullit ñi ñoo ko moom. Yàlla dogal nag mu ñëw ci daara ji tey ji ngir Yàlla seet sinu. Bim ñëwee nag nuy waxtaan, gannaaw nga xam ne ci xam-xam la ñuy wax, man su ma déggee xam-xam dama koy xam, donte fànn gii ma nekk nii ku ci doon wax boo ci dee nab nabi dama koy xam, boo ci xóotee daa koy xam, su fekkee ne itam da nga ci dégg di nettali itam dama koy xam. Ci loolu la ñuy waxtaan ba agsi ci doomu aadama. Doomu aadama ci boppam nga xam ne liggéeyub suñu boroom la, Yàlla denc ci moom yu bari. Nit ki ci boppam su ko Yàlla dimbalee mu xam ne man kat Yàlla ma bind te Yàlla waajal na ci man lu baree bari, loola nag moom moo war a def ay effort ngir jéem a découvrir loolu, jéem koo génne. Lu baree baree bari Yàlla denc na ko ci nit, waaye mi ngi mel ne sunu appareil yi léeg-léeg am na lu ci tubaab bi ko liggéey programme loo xam ne buñ la ko joxee yow te xamoo ko, mën nga ko yor 10 at yoo xam ne doo ko jariñoo. Xam-xam day lu am solo. Yàlla daa njëkk a jàngal aadama, loolu la ko njëkk a defal bi mu ko bindee ba pare. Wa allama aadama al asmaa kullaha. Kon Yàlla lim njëkk a defal aadama ginnaaw bi mu ko bindee ba àggal mooy da koo jàngal. Waaye bi mu ko jàngalee ba àggal da koo sant mu jàngale, da koo sant mu jàngale. Kon da nga yëg ne kuñ jàngal ku nekk am nga leneen lu la war, mooy nga jàngale, ndax loolu mooy tax xam-xam tasaaroo. Mu bokk ci turi sunu borom yi Yàlla yi al alim, mooy aji xam. Doomu aadama ni ko sama borom Yàlla binde, ànd ak sax donte daa réer bëggut ko ne ko yaa jaahil, donte moom dafa réer, mais boo ko ne yaa jaahil rek dana mer. Li muy tekki mooy kon melo woon du melo bu baax. Ci loolu ci la ñuy waxtaane ba ma xam ne moom mi lu jëm ci wàllu armation ci ay anam yu bari yu bokkut, armation yu bokkul, Yàlla dimbale na ko ca mu am ca xam-xam. Léegi loolu maa ngi koy laaj jëmmi armation ci boppam, ndax day lu mën la ñàkk ci doomu aadama ngir mu mën a sàmm jëmmam ji ci boppam. Ndax damay gis ne oto léeg-léeg bu ñu la ko jaayee dañ naan la oto bi de baax na, waaye nag faaw mu am entretien. Bu amul entretien mën naa bañ a yàgg. Dafa mel ne nag yaramu doomu aadama daa xaw a bindoo noonu. Su amul entretien boo xam ne ci moom lay bàyyi ko, mën naa xëy rek am yu koy gaar muy tële loo xam ne sax wax dëgg Yàlla mënoon na ko bañ a tële. Sama sëriñ ba daf ma daan wax ne ma lan moo tax Yàlla wax ne ci làmmiñu Zakaria mu ne inni wahana al azmu minni. Yàlla man de sama yax yi dafa xaw a mel ne dafa am waxnu, mooy dafa commencé di lot di néew doole. Mu ne ma Xaadim xamul waral loolu, ne ma ay yax dañoo mel ne ay poto ci nit, tabax li ko téye ay poto la. Mu ne yax yi ñoo téye doomu aadama, yàpp wi daa ñëw ñu woddee ko yax yi fa kasaw na al-izaama lahman. Moo tax poto yi saa bu ñu amee problème rek lim téye woon day am problème.
Macha Allah.
Mu ne poto yooyu nag la ñu war a góorgóorlu
ba am lu ko
ba am lu ko téye, lu ko saxal. Su ko defee kon foofu laaj boobu laay njëkk a laaj, mooy nit naka lay góorgóorloo ci boppam ba nga xam ne dana mën a sàmm wér gi yaramam te jaare ko ci wàllu wàllu sport.
Macha Allah. Macha Allah. Aousu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi sant suñu ustaas, suñu imam, comme ni mu ko waxee rek, ku baax la, ku ñu fonk la.
Xam naa sax lii tuuti naa ci tontu ji, ndax réew mi di Sénégal samay muallim rek ñoo fi ne ci wàllu arts martiaux. Man nag dafa am loo xam ne nii ci daara ji laa ko jànge, mooy nit ki da ngay gëm sa bopp, comme ni nga ko wax ci ay Alxuraan bi. Yaram ci li ñu ci Yàlla jàngal ak ci ñi ki jàng ni ñu ko tase, dafa am rek fu ñuy déparé, comme ni nga ko waxee noonu. Xam nga doomu aadama da ci am ay cër yooyu lemu ak cër yoo xam ne du ñu lemu. Donc dañuy njëkk ci yaram bi ba noppi. Yaram bi sax la ñuy wax, waaye dañ koy xaaj. Maanaam dañuy ñëw ci li commencé ci mbagg mi ba ci tànk yi, buñ noppee ñu jël ci bopp bi. Su ko defee ñu jeexal ci maanaam wàllu noyyi. Ci wàllu noyyi gi nag ci la bopp beeg yooyu nekk, moom xam naa moom lañu oral. Doomu aadama comme ni ko Yàlla bindee, defe naa ko di béykat xam nga gittax. Xam gittax dafa am ay poñ. Mu ngoog gon ci niñ ko jàngee ci kàttan ak Yàlla subhaanahu wa taala, mooy doomu aadama dafa am 12 poñ yuy lemu, yoo xam ne mooy tax nit ki toog, jóg, xataa julli gi ñuy def, ndax dafa mel ni sax buñ la jàngalee loolu da nga naa jàll dafa mel gën rukkoo yi ñuy rukkoo, dafa mel ni mañ poñ yëpp laay utiliser, ñoom laay jëfandikoo. Tànk yi am na juróom-benn, mooy fii moom la ñu wëq ak óom ak mooco.
Waaw.
Muy ñett. Nga jël fii muy ñett. Tikku jara, conc ak mbagg. Mu juróom-benn. Juróom-benn yooyu nag nga xam ne ay yaxa fa ëpp, dañu am liquide, dafa am liquide bu fa ne bokkul ak deret ji.
Waaw.
Yax yooyu aussi dañu sosoo. Foofu ñu sosoo dafa am lu ko lu fa nekk loo xam ne nii lii da koy wër. Yax yi mën nañuy laalante waaye duñu maanaam duñu sosoo.
Waaw.
Waaw, loolu loo tax muy werenge ko comme lu mel ni oom yi. Am ci yoo xam ne nii moom it moo yor sa kattan, maanaam poids bi. Lu mel ni ndig naay déet kii bi, mooco bi. Mooco lii mooy mooco, ndigg ñëwaguñ ci. Mooco bi. Loolu moo yor sa poids. Beneen poids bi ci oom yi. Beneen poids bi ci wëq wi, waaw góor wëq. Su ko defee léegi nag bu fekkee doomu aadama bi dafay jóg, ki nga xam dafay màggat ci ñenn ñi, bu fekkee da nga di béykat am na nooy màggate, bu fekkee da nga nekk ci taax yi am na nooy màggate, loolu dañ ko seetlu. Waaye li am solo nga xam ne seen nit ñëpp a ko bokk mooy doomu aadama dafa war di yëngutu. Loo tax julli gii ñuy def nii moom macha allah mooy maanaam wëq wi dafa war di lem. Wëq nag li muy lemu bariwul, waaye booy julli dina def ay dina di lemu, mais bu fekkee da ngay dox rek li muy lemu du bari. Oo moo gën a bari lu muy lemu ak fii.
Mooco.
Waaw, mooco. Loxo moom yëngutoo mooy booy xëcc wala ngay puus wala ngay àjji wala ngay jël ci suuf. Puus ba jëñ ak xëcc ak jël ca kaw ak jël ci suuf.
Mooy jëñ, waaw.
Maanaam loxo, maanaam yooyu mooy xarakaat yi nga xam ne moo gën a bari ci doomu aadama. Waaw, boobu ñu ngi ciy ñëw. Dox bi pour balance la. Boo gisee nit ki di dox, soo avancé sa tànku ndeyjoor, loxo càmmoñ lay àndal. Mënoo avancé loxo tànku ndeyjoor ak bu càmmoñ. Bu ndeyjoor mënul nekk. Kon dafay mel da ngay def naan nii. Loolu aussi Yàlla daf def ci kéemtaan. Maanaam boo yëkkati sa tànku ndeyjoor, sa loxo càmmoñ lay àndal. Loolu mooy équilibre bi. Wala subhanallah, maa ngi jégalu, defal mu koy waaw. Xam nga picc day tëb, am na picc bu bëggee kii day tëb, may day dox. Waaw, kon doomu aadama noonu lay def. Maanaam boo yëkkatee tànkum ndeyjoor nag di dox, mooy li nga wax ni loolu wàllu maanaam équilibre la, wàllu balance bi. Waaye mu ñëwaatee ci yaram bi, su ko nee nag di jàng nañ loo xam ne.
Bala ngaa sori foofu, loxo tànk bële buy dem day ànd ak loxo Càmmoñ bi.
Waaw. càmmoñ. Waaw.
Waaye ndax loolu la ñu mën a waxaat ci tànk bi itam, buy dem day ànd ak loxo?
Non, benn la, waaw.
Benn la.
Maanaam dama ko jox rek benn, maanaam tànku ndeyjoor bi mooy ànd ak loxo càmmoñ, tànku càmmoñ moo ànd ak loxo ndeyjoor.
Loolu leer na.
Mu nekk doxin bu kii, xataa booy waaxu sax.
Ci ayib, waaw.
Waaw, mu ci ayib, nga xam ne loolu mooy équilibre bi. Tey li ci gën a xoromu mooy gis nga saa yoo jógee boo jógee ba teg booy jéggi foofu am na équilibre ba poids bi yëpp day dem ci genn côté. Bu fekkee nag oom bi du lemu, da nga am problème. Kon nga gis nit ki buy dox jubul, du dafay am luy jóg di wàcc. Ndigg li dina lemu tuuti, oom yi dina lemu tuuti, Wëq wi dana lemu tuuti, digg ginnaaw gi day jub. Mu ngoog. Kon loo tax doomu aadama buy dox, soo gisee ñiy defar mikke kii robot, nga xam robot doxin day ñaaw. Waaw, doxin day ñaaw ndax dañuy xaw a roy maanaam nit ki. Nit ki est-ce que buy dox dafa am luy lemu ak a jóg. Kenn mënu jóg dox ne jorn mënu nekk. Loolu maanaam wàllu déplacement, loolu espace la. Mooy maanaam boo bëggee utiliser espace, maanaam waaw, boo bëggee utiliser suuf si daal. Waaye fi ñu wax nii fi mu ne nii, nañu wax rek ci maanaam yii lem ak yooyu. Léegi nag ñu jàngal la loo xam ne balaa yëngatu bee ñëw dafa am loo xam ne nii maanaam tafakkur, maanaam xalaat moo koy dimbale. Mooy maanaam boo tëddee nga xam ne nii lekkoo bu suur, naanoo ba màndi, maanaam daal xiifoo waaye suuroo lool, nga tëdd jaaxaan. Léegi nag dafa am benn tafakkurul ak daaqiliya booy def, maanaam xalaat boo xam ne ci biir la. Liñ leen njëkk a def loo mooy boo tëddee, loolu wàllu paj la. Soo tëddee dañ naan la léegi dañu bëgg nga xalaat ci 12 poñ yooyu. Bu la neexee nga def ko juróom benn, maanaam nga xalaatandoo ñaar ñaar, bu la neexee nga xalaatandoo par benn. Ñu ne la gëmmal, parce que bët yi aussi boo dee xool mën na am xool bi ngay xool am lu mu jël ci xel, nga gëmm, mu des ak noppi. Foofa day silence de, maanaam foo xam ne dafay tekkeral daal. Su ko defee mën ko dax def lëndëm. Soo tëddee nag ngay xalaat sa wëqu ndeyjoor. Ñu la del xalaat li commencé ci wëq ba ci baaro bi, maanaam tànk bi. Del xalaat foofu. Léegi nag fexee la fàtt nag lépp luy li des ci yaram bi.
Waaw, nga xam ne sa xel mépp yaa ngi Ci waq wi.
fii la. Waaw.
Ak baaraamu day.
Bu fekkee nag da nga ko comprendre, nañ la demal ba géej nga toog ci xeer wi, nga dugal sa benn tànk foo xam ne ndox mi xóotul wala paano ndox rek, nga dugal sa tànk nii ci ndox mi, mu ndox mu sedd. Xam nga seddaay bi day tax Lii rek nga loolu nag dafa laaj liggéey.
Waaw, moo lay wax.
Léegi nag ngay xalaat foofu, di xalaat foofu, ñu ne la nag nooyi nooyi bu profond, maanaam nooyi bu xóot. Dinaa ñëw ci noo bi. Nooyi bu xóot, nooyi boobu dañ naan ngay nooyi comme ab liir kii door a juddu. Sooy déglu doo mën a déglu noo gi. Loolu nañ la respiration profond, maanaam boo bàyyee, boo jëlee xeer nga teg ko ci géej wala ci déeg, soo bàyyee rek gis xeer bi na mbir ba ci suuf. Loolu mooy nooyi profond. Mu nooyi boobu day ñëw bu ci suuf jógaat. Beneen bi booy nooyi aussi sa làmmiñ wi da nga koy teg sa ñudd, du ñudd lañ koy wax ci kaw fii, da nga koy aj ci kaw.
Dénk lañ wax.
Dénk lañ moo ngoog. Làmmiñ wi da nga koy aj ci kaw, ndax booy wax maanaam da ngay am lu mot ni buñ dee 100 naan 70 bi day génn ci bakkan bi, 40 yi di génn ci gémmiñ gi. Kon noo gi léegi nag da ngay jël sa làmmiñ nga teg ko ci déngaleñ ji. Su ko defee ndox ngelaw dootu jaar ci gémmiñ gi, da nga koy fatt. Léegi nag nga def nooyi boobu nag rek ci bakkan yi lay génn, nga gëmm. Léegi nag bala ñuy lay xalaat loo ñeent pocc yooyu, dañ ne naan la njëkk a def dafa am ñeenti martaba yoo wala xalaat. Mooy fàtteel ne da nga tëdd ci fenn, bul xalaat suuf si nga tëdd, ngay médité wu foofu, maanaam ngay jéem a dàq loolu ba mu génn sa xel, dootoo xalaat dama tëdd ci dara. Beneen bi mooy jéem a la fàtte sa yaram, ne nga am ay tànk ak loxo. Xam nga loolu doomu aadama moom mën na ci. Loolu nag jël temps, am na ñu ko mënul, mais da ngay ndànk-ndànk. Léegi boo eggee foofu, ñu ne la léegi ginnaaw fàtte nga ruum bi, jéem ngaa fàtte say cër, léegi nag del déglu sa respiration. Waaw, maanaam nga bàyyi ngay déglu, nga mel ni looy wàññi, booy nooyi génne, booy nooyi dugal, nga xam ne rek yow noo bi rek ngay déglu. Diggante nag nooyi ak génn bi day am tuuti entreprise, day am tuuti waqf, maanaam doo def nii, déedéet.
Day am sakt.
Waaw, day am sakt. Boo nooyee génn dugal, boo nooyee génne, da ngay taxaw tuuti nooyi dugal. Loolu moo la may tafakkur bu, loolu moo may xel bi day ñëw ci yow, xel bi day daal di ñëw. Waaye boo nooyee nooyee bu gaaw rek, loolu tax boo stress da ngay nooyee bu gaaw. Boo nooyee nooyee ndànk dafay mel ni sam xel day teey, teey toom ndox laa ci jublu, maanaam xel bi day gën di teey pour fa nga ko bëgg a yóbbu mu ñëw fa. Loolu maanaam tarbiya ngay def pour aql bi, maanaam ngay nooy di déglu sa noo, di déglu sa noo, ba nga xam ne nii léegi moment boobu occupé déglu noo bi moo la jàpp ba fàtte nga say cër, fàtte nga fi nga tëdd, fàtte nga da nga yore yére. Xam nga déglu sa noo dafa neex. Boo paree foofu nag, ñu ne léegi sa xel nag léegi dañ ko bëgg a jël, mu mel ne oto boo nekk ci biir dëkk bi rek, koñoo koñ nga dugg fa. Ñu ne la ginnaaw nooyi gi dal na, yaram wi dal na, poids beeg yëpp, léegi dañu bëgg sa xel boobu nag nga di ko am foo koy xalaat ci sa différence, maanaam ci sa barab yi waroo ci yaram bi. Ñu ne la léegi nag Tëdd nga, fàtte nga noo bi, kii wax ak yow day taxaw toog na le di la wax ndànk. Léeg-léeg sax mu ne tekk parce que day xam ne pour nga stress. Léeg-léeg it doo ko mokkal commencement bi, mu ngi mel ne dars rek. Léegi nag boo paree ci nooyi bi, mooy maanaam fàtte nga suuf si nga tëdd, fàtte nga sa yaram, nooyi gi moom nga doon xalaat. Boo paree nag ñeenteel bi nag mooy nag ñu ne nag xalaatal sa wëq, li ko bàyyi ci sa wëqu ndeyjoor ba ci say baaram, maanaam dos du pied, talon et orteil, et voilà, talon, cheville, dos du pied, talon, orteil ci français, maanaam wëq, biir tànk, tëstën ak kaw tànk ak baaram yi. Del xalaat foofu. Léeg-léeg nag saytaane day ñëw foofu. Waaw, léeg-léeg yeneen xalaat day ñëw, ah sama oto ma gaare, ah sama kër gi, sama léeg-léeg nga waaye yemal foofu rek. Mu ngi mel ni ngay jàpp bu yàgg nga juum. Waaw, léeg-léeg da ngay dem ba bëgg a réussir fàtte, wala beneen xalaat ñëw, waaye yemal foofu rek. Soo demee bu mu leena na fi mu ne nii dem, mën na nekk seconde, mën na nekk minute, bu mu leena nii fi mu ne sa xalaat sa tànk rek ngay xalaat, comme ni ma la ko expliqué, ndox mu sedd, ñu ne la déplacé sa xalaat ci oom bi. Toll ak lépp loo fàtte fàtte, da ngay dem ba sa xel bi da nga koy yara yara bo dafay mel ni oto boo yor ci quartier rek, foo ko bëgg a nekk fa rek mu nekk fa, mel islam la. Maaw da nga koy ilif mu ngoog. Léegi ngay xalaat sa oom, di xalaat sa oom, di xalaat sa oom, ba yaa ngi déplacé nga xalaat ci mooco bi. Boo paree ñu ne jëlal tànku gauche bi, jëlal tànku càmmoñ. Foofu maanaam ñaari tànk yi war naa mot 7 minutes, 8 minutes. Boo jàmbaree lool mën na nekk 5 minutes. Ñu ne nag léegi fàtteel sa tànk yëpp, del xalaat sa loxo ndeyjoor, baaraam bi da nga koy ubbi ba foofu moom boo fa eggee sëñ bi da ngay sentir foofu mu ngay njëkk a amee da ngay sentir lu mel ni ay sànqaleñ yuy ruux ci sa biir. Waaw, ñi nañ ne circulation sanguine, ne énergie la, noo ko mën a tudde, ndax énergie fii la bu nit doon courant, fii la gën a courant bi gën a jege, mooy loxo ti fii ak jë ak saatus xol. Léegi ñu ne del xalaat sa loxo ndeyjoor, nga di ko xalaat rek, léeg-léeg mu rëcc, ngay xalaat di xalaat di xalaat ba mu yàgg ñu la bàyyi fàtteel sa loxo ndeyjoor, del xalaat sa conc. Boo paree ñu la xalaat sa mbagg. Léegi nag fàtteel loxo ndeyjoor bi, da ngay mel ni boo demee fi rek da ngay fàtte complètement, tànk yi waxatuñ ko, da nga mel ni occupé wu. Ñu la xalaatal fii, xalaatal conc, xalaatal. Boo paree nag doon 12 mot na. Ñu ne léegi fàtteel tànk yi ak loxo yi, ngay xalaat ndigg li, loolu naan corps inférieur, maanaam li gën a rëy ci yaram bi, parce que lii ay appareil rek la. Waaw, da nga gis koo xam ne amul loxo, amul loolu day dund. Gon yaram li ci am solo mooy quatre carré bi ñii mu maanaam fii daal ma mu ngoog murabba bi mu def daal. Ñu ne la léegi dal xalaat sa ndigg, moom nañ le bassin. Xam nga boo xoolee buñ la wonee squelette, maanaam nit, yàqi nit, fii dafa mel ni ab saaru ab tax lu mel ni lu ëmb dara, maanaam pooj yi li ko wër, loolu naa naan bassin, maa moo téye tànk yeeg yooyu. Ay yax la, am na ci rab sax ci garab kii. Waaye léegi ñu ne la xaaral, xalaatal foofu, ngay xalaat foofu, di xalaat foofu, bi yaa ngi ne déplacé sa xalaat ci sa biir, ngay xalaat sa biir, ñu ne xalaatal sa naq ni mu tuddati, plexus solaire, waaw, solaire plexus, waaw, saatus xol mu ngoog. Ñu ne nga jóge fa, ñu ne xalaatal sa dënn, ñu ne taxawal ci dënn bi nag, ndax dënn bi am na ay yu bari yu nekk ci biir, xol bi ci la ne, xëtër ci la ne, yu bëree bëri dañ loolu taxawal foofu yàgg fi, ndax léeg-léeg foofu dafa maanaam dafa bagage yu bari yu fi ne. Bu ñu la neex sax ñaan fos xalaatal sa xol bi tëgg toujours. Xam nga sëñ Xaadim, li gën a kiimaane mooy Yàlla jox nañu yuy yëngut suñ biir yaram yi, waaye occupé nañ ko ba duñ ko déglu.
Waaw, loolu ci yërmande la.
Waaw, maanaam ci waaw góor. Léegi nag jàng dinañ la jàngal ba sa deret ni muy daw ci yaram, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, saytaane day dugg sa yaram comme sa deret ci biir deret bi day circuler comme installation ndox mi nga am sa biir kër. Léegi nag mën ngay jàngaloo di jàngaloo di jàngaloo ba mën ngay déglu exact sa deret ji, mën ngay dem ak xel kii bi nag moo gën a yomb déglu moom xol bi. Sa yuur aussi boo nuuree cim ndox, dafa na am ndongo nga, boo nuuree cim ndox ne tekk, lépp luy yëngu sa yaram boo fekkee mën nga ndox da nga koy yëg, da nga koy yëg, ndax xam nga déggatoo dara. Ndox boo ci duggee rek lu bari da nga koy yëg sa biir yaram. Xam nga lan moo tax duñ ko dégg? Parce que bruit bi ak petit yeeg néglo bi. Mais boo nuuree ci biir ndox lu bari day arrêté, gisatuloo, déggatuloo, noo gi da nga koy limité, mën naa am appareil ngay nooy wala sax nga arrêté noo gi. Te saa yoo arrêté noo rek xel mi yëpp danaan lu xew.
Lépp lay dellusiwaat ci biir. Mu ngoog. Léegi kon jeexal nga dënn bi. Soo paree nag ñu ne ñuul fii. Fii la ñuy wax dafa am ñeenti énergie yu nekk, mooy fi ma toog nii moom lañ naan point balance, maanaam sa tànk yorul balance bi, tànk yi ay car la rek. Waaye fi ngay toog nii mooy équilibre, fa la équilibre bi ne.
Mooy njekkikaay yëpp.
Waaw, mu njekkikaay. Lii biir bi ñu ne nee nañ caractère ndox la, ndox. Parce que day yëngatu, da mbuus la yu demee noonu. Lii mooy caractère u tàng, parce que kenn du fi dóor. Saatus xol.
Waaw, foofu bala nga jàll. Ndax kon jamono bi nga xamee ne man maa ngi julli, jël sama loxo ma teg.
Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar.
Dafa mel ne sama saatu xol léegi moom.
Macha allah. Fii moo gën a danger ci doomu aadama ak ndong.
Ci
Maanaam dóor.
Waaw, ci dóor, waaw.
Wala fii. Ñu bari buñ la kaawatee rek.
Ngooc fii mooy ngooc.
Waaw. Ak fii.
Waaw, ndong, waaw.
Fii nag moo gën a jege yuur moom ak saatus xol. Foofu moom moo gën a loo tax ni nga ko waxee imam, macha allah, dafa mel ni gon fii am na looy làq fii.
Am na looy làq.
Waaw, foofu mooy maanaam lu ñuy wax caractère mooy sawara. Léegi nag dënn bi mooy ngelaw, mooy caractère ngelaw, mala symbole ngelaw, parce que dafa yaatu.
Waaw, waaw.
Fii nag ñeent yi mooy énergie physique, parce que bu loxo yi buusee yaram wee baax, bu tànk yi doxee yaram wee baax, mais bu mbagg bi doxul wala moo ciy doxul tànk yi duñ dem. Léegi foofu dañuy wax ne am na ñeent point énergie yi fi ne yoo xam ne physique la, maanaam bi xuwa. Léegi nag fii mooy diggante, am nga yeneen ñeent ñaari point mental, maanaam waru xel, mooy jëbi bi ñuy sujjóot ak naqantal bi. Nee nañ nag fii mooy contrôle, mooy lu mel ni frontière, mooy fii aussi buñ lay jàngal yooyu dañ lay sa xalaatal sa baat. Xam nga pare naa ci ñu la lay xalaat sa baat. Bu boo ko mënuñu naan la mel da ngay naan ndox mu sedd. Waaw, na mel da ngay naan ndox mu sedd, mel da ngay wanaas ndox mu sedd, ngay jéem a récupérer loo ba mu ñëw. Beneen bi nag mooy kanam gi nag moom gën a doy waar. Ñu naan la léegi sa bëñ yi yolomal ko, bul ko kepp, bàyyi làmmiñ mu daanu, bul force dara. Xam nga yaram bi léeg-léeg nga force, xam nga nii ma toog dama force samay tànk. Waaw, ñu ne yolomalal gémmiñ gi, yolomalal bul seere bëñ yi, yolomalal làmmiñ bi, sa bakkan bii bul nooy nooy bu baax, bul ko gêner, sa bët yi bàyyee ko rek, bul ubbi bët yi, bul gëm, bàyyee ko naturel. Nopp yi nag mooy problème bi, nopp moom moo gën a doy waar. Loolu tax ñaar ñi koy def ci wàllu lu dul diine dañuy essayer déglu musique, waaye ci naturel ba demal ba ca xurwa, demal ba ca forêt ba, demal ba ca géej ga, maanaam bruit géej bi wala sabu picc yi dina lay dimbale, parce que loolu naturel la, loolu ñu formé, loolu dina lay di dimbale. Boo ci nee concentré bu yàggee rek dootoo ko déglu.
Dootoo déglu.
Dootoo dégg loolu. Maanaam boo toogoon ci géej gi, bu xam nga da nga bëgg a fàtte lépp, te noppi il faut mu am lu mu déglu. Nga concentré wu ci géej gi rek di léeg-léeg mu dóor douche bu rëy, léeg-léeg douche bu ndànk, léeg-léeg douche bu rëy. Bu yàggee xam nga da nga bëgg éduquer pour sa xel, dootoo déglu dara. Bu yàggee dootoo déglu, doo déglu géej gi, da nga koy dégg mais dootoo enregistré, parce que nopp day enregistré comme bët rek. Man ngay xool dara, mooy bu may waxtaan ak yow, nit mën naa ñëw romb wala mu toog fële di waxtaan, ma dikk déglu waaye xaw ma lu muy wax. Waaw, kon bët ak nopp ñoo ci yem. Liñ soxla mooy del dégg, waaye li ngay déglu xamoo lan la, sa xel nekkatu ci. Def naa yéen ñi jàngale def naa.
Waaw, day mel ne booy nelaw dootoo dégg.
Voilà, mu ngoog léppay arrêté. Nelaw sax beneen domaine la. Waaw, ba léppay arrêté. Xam nga sëñ Xaadim, mën nga di déglu te doo dégg.
Wér, loolu wér na.
Mën ngay xool te doo gis. Basir ak Nasir. Ah, dégg nga, kon nopp bi di déglu, bu fekkee ne dafa am leneen loo occupé, bu yàggee da nga dégg bruit bi rek, waaye bu ñu la laaj ñii lu ñuy wax.
Waaw, doo ko xam.
Tubaab yi bu mu leen di jàngal dama naan ne dem leen ci restaurant, nga ànd ak sa borom kër, ngeen toog di lekk di même temps di wax, restaurant baa ngi fees dell, yéen a ngi dégg, est-ce que mën ngeen xam nit ñi li ñuy wax? Ñu ne déet. Xam ngeen yéen a ngi déglu. Kon nopp dina dégg waaye doo dégg. Def naa alxuraan wax na lu mel noonu.
Ah kay.
Ah.
Ah kay. Alladina yastamiuuna alqawla.
Waaw.
Dañuy diglu.
Waaw kay.
Bokkul ak dégg.
Mu ngoog. Kon doomu aadama mën nga jàng yooyu boo mën ngaa toog ci biir marché, nga yar sa idi, nga def noonu nag, di def noonu ba mu yàgg, nit ñi dañuy dem, bët yaa nga xool, waaye li am importance mooy arrêté Naa ngi Yaa ngi sa bopp.
Nekkoo ci ñoom. Yaa ngi sa bopp.
Loolu islam da ko soxla.
Waaw, loolu mooy teewul.
Loolu nag li muy dimbale noonu, loolu nag jotewul ak physique santé dara, loolu àqali la, maanaam wàllu xel la, stress.
Gaaw a mer, bari po, yomba yóbbu, maanaam waaw, maanaam loolu xel la lay jàngal, jotul ak physique bi dara. Waaw.
Xam naa li nga wax.
Jotul ak physique bi dara, maanaam da ngay yar say xalaat ba foo ko bëgg a teg rek di nga nag am foo jaar ak moom, comme ndongo bi rek. Doo ñëw rek dem, man nga Yàlla nag mën na la dimbale boo toogee rek, jërul sax ngay xalaat ñeent yi, da ngay toog rek ne tekk rek, da ngay gis day xel mi day commencé ñëw, da nga koy tàggat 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 ba mel nii rek ni ñuy tàggatee ab dawkat.
Waaw.
Nga xam ne bu la seen rek day ñëw.
Ah kay, ah kay.
Yàlla dimbale na doomu aadama booy concentré wu di concentré di concentré noonu, comme ni ko ñooñu ma la doon expliqué, chinois yooyu, dema dem ba dañuy toog rek gëmm, nekkatuñ fi.
Waaw.
Loolu tàggat yaram la, Yàlla moo ko may doomu aadama. Loolu jotewul ak diine islam dara, déedéet. Yàlla loolu ak mbaaxam la. Comme rabi àll am na ci ñoom nag, ci rabu àll yi lañ ko jëlee. Waaw, am na ci loolu parce que picc yi dañuy médité wu, géej gi day médité wu, garab yi am na bu jant sooyee seen, waaw, bu bët setee fleur yi, waaw. Kon nag noonu la ko nature bi defee, noonu la ko doomu aadama, ndax doomu aadama xam nga loolu, loolu mooy problème bi.
Léegi ida sajaa.
Waaw.
Bu dalee.
Waaw, maanaam dal gi, dal googu nature bi def, xataa asamaan si, yow loolu Yàlla ko mooñaale ci yow, ndax xam nga ko. Mu des nag léegi yow soo mënee loolu ci lan nga koy jëmee. Foofu aussi, ndax boo ko defee ba pare jëme ko ci wàllu cirque, Yàlla moom mën na la dimbale, waaye nag boo ko jëmee ci wàllu diine nag da ngay gën a am macha Allah. Waaw, ndax xam nga julli liñ ci atumaani na aw sakina yu demee noonu, xarakaat bu maanaam bu ànd ak dal xusoo, mooy loolu rek.
Ah kay, waaw, mooy teewlu.
Waaw, léegi kon loolu mooy cër yi. Ñu ñëw nag ci noyyi bi nga ma doon wax fële.
Jaxale ko.
Waaw, noyyi bi aussi ci ñu ko jàngee, donte am na yeneen xam-xam, ñetti façon noyyi la, maanaam noyyi bu xóot ak noyyi bu digg doomu ak noyyi bu kawe. Noyyi bu xóot mooy ki wér, ki nga xam ne bu ma ñëwee di la déglu jërul ngay def son, déedéet, jëru ko. Mën ngay noyyi ndànk mu ñëw di déglu comme sambaraayel. Xam nga sambaraayel léeg-léeg nga def sa lor ni kii boo xam ngelaw a ngi génn, xam nga doo dégloo waaye am na luy génn. Voilà, da nga gis lor yi dañuy nga gis ngelaw a ngi génn, waaye bu fekkee da nga ko bëgg a juger rek dama war a dégg son, da ngay am erreur. Kon doomu aadama aussi mën nga di yar sag noo, di yar sag noo ba ma ñëwoon dend ak yow du ma dégg sag noo, te yaa ngi génn ngelaw, yaa ngi dugal ngelaw. Loolu la ñuy wax la respiration profonde, mooy noyyi bu xóot. Dañuy identifier nag ki wér mooy noyee noonu. Soo lekkee ba suur, noo gi dootu dem, ci biir bi la yem. Soo sojee wala nga am feebar feebar dëgg-dëgg, ma jox la exemple, bu ma toogee nii maa ngi noyyi ak gis nga gon yaa am problème ak gis nga nga xam ne ni bakkan bi boo gis nga bu nooyee bi passé biir bi, bakkan bi dootul mën a seere ngelaw li, da ngay obligé. Gis nga loolu tax ku daw ba sonn dëgg-dëgg il faut mu ubbi gémmiñ gi, parce que maanaam noo bi ñëwatul normal. Bu noo bi ñëwee normal, jërul ngay nuñ koy waxatee, jërul ngay utiliser gémmiñ gi. Loo non bu fekkee da nga nar a nooy ak sa bakkan nag, il faut nga def ndànk, mu ngi mel ni koy dox ci tarxiis, foofu tarxiis dootoo wane doole, da ngay essayer tànk boo teg wala ngay sangu fu xaw a kii ak yooyu. Yi nga ne nu ngay contrôler say jéego, noonu ngay contrôler, parce que bu gaawee rek yaa am problème. Kon loolu mooy nooyi bu xóot ak nooyi biir ak nooyi dënn. Léegi nag bu ñu la koy jàngal, donte nooyi biir ak nooyi dënn dañuy wax ne da ngaa feebar, waaye yow dañ la koy jàngal, dañ lay jàngal ki feebar ni muy nooyee, dañ lay jàngal nooyi biir, jàngal nooyi dënn. Bu ñu lay jàngal nooyi dënn, sa yii ngay dóor sa dënn bi, da ngay nooyi ñeenti nooyi yu fort, da ngay nooyi appaat, nooyi appaat ba muy ñeent, nga arrêté noo bi nag di tëgg di dóor fii. Defe naa am na golo yu rëy yu ñu naan dàngin yoo xam ne bu ñu meree dañuy dóor seen dënn yi. Loolu foofu lañ ko jëlee. Léegi da ngay ba da ngay booy dóor rek nii rek ngay def, vibrer, ngay vibrer sa dënn. Boo vibrer ba nga arrêté nag, bañ a te nooyi, arrêté, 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 arrêté boo heure bu la neex nga daal di noyyiwaat. Bu dee nooyi biir bi nag physique la, da ngay pompe biir bi delluwaat, pompe biir bi delluwaat. Loolu lañ naan kabla bati ci laa ko Inde, kabla bati. Loolu moom boo tëddee la gën a yomb, da ngay pompe biir bi delloo, pompe biir bi delloo, pompe biir bi delloo. Kooku dafay baax ci butit yi am ndëgër laay ak it lekk ba nga lekk mu gaaw a rees.
Xataa sax bu fekkee da nga am problème dem toilette, maanaam toilette dañ ci xaw a dëgër, nooyi boobu bu fekkee jàng booy nooyi rek di dem, dañ koy jàngal nooyi yooyu sa bala muy am doom. Saa yoo am doom rek day yomb, ndax boo demee di am doom léeg-léeg dañ lay yox butéel ëffal pour rek waaw. Donc boo jàngee loolu nag, bis boo nekkee jigéen wéral bu ku jàng rek ci kattan Yàlla subhanahu wa taala, doom ji dee daal di génn. Mu des nooyi dënn. Nooyi dënn nag moom dañ la koy jàng rek, pas nga appliquer ko pour nit ki. Bu fekkee ne ni comme nit ki boo accident amee, comme niñ ko jàng Europe, boo accident amee nga gis nit ki tëgg, li ngay njëkk a xool mooy noogi. Bu noogi fàttee dënn bi, dënn ngay bës ëf gémmiñ bi ngay bës dënn bi di bës ci bës. Loolu ñuy def sécurité yëpp xam nañ ko. Loo tax dënn bi moom moo gën a garaaw parce que fu la lépp yooyu aussi dañ la koy jàngal. Loo tax boo meree rek nooyal ndànk, nooyal ndànk rek. Soo nooyee ndànk rek mer mi day commencé dem. Walaay asim, walaay asim, soo meree essayer rek nooyal ndànk rek, gën a la def ndànk nooy gi nga xel mi yëpp day dellusiwaat. Da ngay dem sax ne ko waaj a baal. Loolu aussi dañ koy jàngale. Gon daal oustaz, gon daane loolu daal mooy li nga xam ne moom la ñuy jàngale. Li ñuy jàngale nag bu ku ko dégg dafa bari cirque, waaye en tant que jullit ñun dañ caa jël loolu jooju leeral la. Parce que bu ma waxee ni naa kii lañ lay jàngale. Xam ngeen yoga inde yi ñoo ko.
Ci ñi xamul mooy bokkaale Yàlla.
Voilà, dafa bari ay bokkaale, ay bouddhiste ak ay woy ak yooyu. Ñun nag bi ñuy jàngee karaté ba Yàlla may ñu ci lijaasa, xam naa ne ku seetaan lii da nga ne kii gisoon naa ko université, doon naa fa jàngale téeru bi, xam ngeen ko, doon naa fa joxe cours. Dégg nga léegi nag bi ma xoolee ne yoga bi kat, donte nag fii ñu ngi góorgóorlu macha Allah, mais yoga bi dëgg dafa bari cirque, ndax am na loo yooyu am na kii. Man nag dama jël cirque bi teg nele, jël xarakaatul jismi aqliya, waaw, jël ci li nga xam ne nii mooy sport bi nga xam ne nii moom la yaram wi soxla. Man loolu laa formé ba créer sama loo xam ne nii maa ngi ko tuddee yoga africain. Tur wi moom tur wi rek la, waaye nag dama ko créer mu tudd yoga africain. Léeg-léeg nag dama ci indi léeg-léeg li Alxuraan wax: wa ja'alnaa layla libaasan wa ja'alnaa nahaara ma'aasan. Teel a jóg, nelaw yu bari, wax ju bari, bari xarit, yooyu yëpp da nga ciy jàngale. Maanaam adab dafa am adabul jism ak adab boo xam ne bay na ko waa ak nit ñi. Kon daal oustaz,
Ah kay.
Boo amul beneen laajte daal dem naa ne.
Defe naa ne man dama jublu woon a xam ndax sooy wax léeg-léeg soo sama xel nekk ci jenn laaya, ndax dafa am ñaari baat nekk suuratu Zaariyaat: wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Ñaari baat yooyu damay wax ne ay baat la yoo xam ne si wari su ko rob rek jàll. Ba borom bi baat bi mu jëfandikoo afalaa tubsiruun, nga xam ne xam-xam moo nekk foofu.
Nga delluwaat ci sa bopp.
Waaye nag fii anfusikum la.
Waaw, mu ngoog.
Maanaam nekk na ci seen jëmm yi loo xam ne war naa tax ngeen xalaat.
Allahu akbar, allahu
Xanaa du ngeen xalaat? Afalaa tubsiruun.
Allahu akbar.
Ci lan? Fii anfusikum.
Allahu akbar.
Léeg-léeg mu ne sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim.
Allahu akbar. Gis nga.
Ba kañ? Xataa yatabayyana lahum annahu alxaq. Xane sa jëmm ji ci boppam, ni ko Yàlla sa borom binde ak yim man, am na ci loo xam ne li ma la doon wax léegi, boo ci bàyyiwut xel mën ngaa dem ba génn àddina te doo xam ne sax lii mën na ne.
Allahu akbar.
Am na lu am solo la wax. Mooy yow nii ngay xalaate nii, méditation boobu, am na ñooñ dañuy toog fi barab fu wéet di ko def, di ko def ba yàgg mu mel na ñoom nekkatuñ foofu.
Nekkatuñ fa, waaw.
Day mel ne ñi ngi feneen. Su ko defee nag, su fekkee ne ñoom Yàlla dimbalewu leen ci diina ju set.
Ah, loolu tax ma ne la Loolu tax ma ne la booy def loolu mu des nag léegi lan nga ci jublu.
mooy daal di ñëw. Ngoog jubluwaay boobu.
Waaw, jubluwaay, parce que am nañu buñ koy def jinne mën nañu wala ñu xalaat budaa wala yooyu. Bu fekkee jullit nga nag, man bu ma dee def yenn méditaay, subhanallah, subhanallah, walhamdulillah, wallahu akbar, la ilaha illallah, hawla wala quwwata illa billah. Nit ñi dañ maa yow di nga toog ni affaire yi looy wax, ma di nga position bu mu leen jaaxal li may wax, damay ñaan wala nga ne teg sax bañ a def dara.
Da ngay tudd Yàlla.
Fi may jeexal oustaz, dama fàtte tam am solo lool, mooy oral bi. Am xel ci liñ jàng ñun, maa ngi respecté bu baax, am na ñeneen ñi yeneen xam-xam ci xel dafa am ñeent, ñaar yi ñoo ànd, ñaar yi ñoo ànd. Bët ak xel ñoo ànd, nopp ak noyyi ñoo ànd.
Bët ak xel.
Waaw, maanaam bët Ak xalaat.
Waaw, li ci gën a
Dafa mel ne xool dafa sax jege jafe-jafe xool xalaat. Waaw, dinaa la indil faram fànc ni.
Borom risaala day junju mu ne jamono bi nga xamee ne si yaa ngi taaya, loxo bii nga yëngal nii, mu ne waaw, lan moo waral yëngal bi? Donte am na xadis bi wane ne ngaañ la ci iblis.
Waaw.
Waaye daf caa tudd lu am solo, mooy li feeg bi ngi yëngu nga di ko xool, yaa ngi xam ne dalay xamal ne yaa ngi ci biir julli gi, génn koo julli gi.
Allahu akbar. Waaw, ma waaw, moom ngoog dafa am fu muy diriger xel mi.
Ah, dafa am fu mu jëmee xel.
Allahu akbar.
Nga xam ne li feeg yaa ngi def nii, bokk la nga ne nii rek.
Maanaam xel mi allahu akbar, mu ngoog, mu ngoog.
fàtte sax ne Da koy fàtte.
Kon xel mi da nga am fu toujours foo ko war a.
Mi ngoog, dafa am fu mu war a nekk.
Voilà, waaw, mu ngoog, mu ngoog.
Dafa am fu mu war a nekk.
Kon
ndax xel boo ko seetloo, dafa doon loo xam ne day dem te kenn du ko yónni.
Wala aha, mu ngoog, dafa tëradi.
Dafa tëradi ba pare day dem foo xam ne kenn yëbalu ko fa.
Léeg-léeg sax
fay dem yow doo ko fa yebal.
Déedéet.
Su ko defee nag léegi ngir nga mën koo jéng, ne ko nag maanaam yebaluma la fenn.
Voilà.
Fii laa la nekk.
Voilà, wala sax mu war mu tëraan sax nga jëli ko.
Waaw, góor a waay.
Léeg-léeg sax mu wët nga jëli, nga soxla ko jëli ko. Léeg-léeg nag jëli ko day jafe.
Waaw, moo tax nag ci bintu teewlu ci julli.
Aha, allahu
Ngay tàggat nit di ko ca tàggat ba bu ne allahu akbar rek, xel ma def directement ci fa nga xam ne fa la war a nekk.
Exact. Loolu tax yii ma la wax nii dafa mel ni ñun jullit ñi ñoo ko gën a ittewoo. Gon man la gon xel ak xool ñoo communiqué.
Ñoo laale.
Noyyi ak déglu ñoo communiqué. Ma jox rek exemple ci déglu ak noyyi. Da nga am sa benn dongo bu nekk ci benn néeg, maa ngi am yeneen dongo yu fa ne, nga bëgg a xam déglu ko bor xam ne mu nga bëgg a déglu baatam, nga yóbbu ci néeg bi nga def nii.
Yeddu ko.
Foofu da ngay arrêté noo gi. Soo ne tekk nii bëgg a xam foofu da ngay arrêté sa noo. Sooy noyyi rek maanaam concentration bu ñëw. Kon ndekk pour nga déglu dara, ah, il faut nga donte seconde, il faut nga ne tekk. Dégg nga ne tekk rek, tekk ju yaram bi, déedéet, du xarakaat bi, sa yaram dootul bouger. Da nga ay arrêté tuuti noo bi donte ay seconde la, pour rek seconde yow bëgg a déglu, identifier li nga bëgg a xam. Mooy lu mel ni yëddu. Kon kii yëddu ñaare boo naan nii rek fii nooy gi arrêté na.
Waaw.
Wala nag maanaam daal contrôlé too ko.
Dafa lay dimbale ci yëddu gi sax.
Voilà.
No taxawal gi nga taxawal sa nooy.
Voilà.
Dafa lay dimbale ci yëddu gi.
Beneen bi mooy xool ak xalaat.
Waaw.
Waaw, sooy xool loo tax couleur yi ak image yeeg yooyu, sooy xool yaa ngi xalaat. Waaw, ndax bët yi moom ab làmp la rek. Léegi nag xel mi nag donc maanaam bët bi day dimbale xel mi, waaye mën ngay xool. Léegi nag bu xel bi amul éducation, mu ngi mel ni njàng rek, da ngay xool rek te li ngay xool du la jëriñ dara. Kon boo da nga war a éducation, éduquer xalaat bi, tarbiya xalaat bi, ba boo lay ne jàkk rek. Boo demee ci galerie yi ñu exposé ay dessin, ay defe ni xam dafa seer, nit ñi ñëw. Léegi da ngay ko jaxase yu baree baree bare, am na lu mu ci jublu, ki ka dessin rek moo la mën a wax li mu ci jublu, parce que dañuy jaxase lu bare. Yow nag boo ñëwee da nga naan jàkk rek, xam yaa ngi xool, waaye li ngay imaginer, waaw, li may xool nii lan la. Kon xooloon rek, waaye xool bi ak xalaat bi ñooy ànd. Léegi nag lii bët yi dafa am dafa soxla leen. Xel mi moom mooy li ñu doon wax léegi, xalaatal fii mu ne bët bi lañ la sox espace. Oustaz, képp kuy xool fa sori, kaw gi, waa kaw gi ñoo gën a baaxi bët waa taax yi. Bët lim soxla mooy xool fa sori, maanaam nga xool lu sore sore sore, comme ci gànnaar.
Arda madatnaaha.
Waaw.
Tàlliwaayu suuf si.
Voilà, maanaam ku la gën a jege xool. Loo tax téléphone yi feebar yu bari da koy joxe ak télé yi, parce que li ngay xool sa bët dafa bëgg ngay xool lu sore, distance. Télé sax buñ ko daa jaay dañ naan distance bii nga ko war a teg pour kii. Kon boo bëggee sa bët baax, bokk na ci liy yar sa bët ci cerveau bi, te yëpp ci dama ñëw ci yuur gi nag, déglu bi, xool bi, yëpp dafa dellusiwaat ci yuur bi. Léegi nag boo léeg-léeg boo demee fu géej nga toog di xool fu sori, loolu dafay def, daf lay dimbale ci sa wàllu cerveau bi, en même temps daf lay dimbale bët bi. Mu ngoog mu des lu dégg nopp aussi dafa bëgg silencieux, maanaam foo xam ne benn bruit amu fa. Gis nga bruit fu mu baree rek, maanaam stress day ñëw. Loolu tax nit ñi gaaw a mer. Gis nga meram nit ñi, maanaam mer mi nit ñi mer nii, maanaam bruit moo bari seen ñoom, dañuy isolé wu.
Xeetu ay naqar ak yooyu woon.
Nit ñi bàyyiwuñ ci xel. Jëlal jinax rek wala kaña rek nga tëj ko fenn, day mbëkku mbëkku ba gaañ boppam.
Waaw.
Waaw, physiquement bu dee ñun nag bruit bi, musique yooyu, fi ne oto boo dugg ñu ngi door musique. Loolu nag day dem ba dafa am lu mu lay yàq, pas physique mais mentalement da lay yàq. Da ngay dem ba da ngay gaaw a mer, ah, maanaam da nga isolé wu te yëguloo ko. Maanaam nopp bi li muy dégg dafa bari. Kon bët sore la soxla, nopp silence la soxla. Dafa naa ne xanaa gon xiyaamu lay léegi dafa naa ne ah Alxuraan wax nañu foofu.
Kay waaw. Nachi'ata layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila.
Kon boo gisee Yàlla subhanahu wa taala di wax bàyyi ba guddi ñu ngi jóg di julli, foofu gis nga yëpp day dal.
Day dal, waaw.
Waaw, kon foofu pour nopp la. Bët nag espace day def léeg-léeg nga dem foo xam ne jafe na léegi. Waaw, tubaab yi nag li ñu rawee, ñoom bu ñuy liggéey dañuy am espace foo xam ne kenn du fa tabax. Waaw, foo xam ne dañ koy bàyyi pour nit ñi, bayaal bu yaatu.
Waaw, bayaal bu yàgg.
Lu ñu tabax tabax tabax, il faut ñu bàyyi, parce que ñooñu aussi yii ma lay wax ni am na ci yooyu Yàlla ma ko baaxee, am na ci yooyu foofu laa ko jànge. Waaw, nit ki da nga war léeg-léeg ngay génn di seen lu sori.
Waaw.
Waaw, nit ki day léeg da ngay war a léeg-léeg nga fay lépp, moo xam lëndëm la, moo xam bëccëg la, nga bañ a dégg dara. Boom rek nga dem ci géej gi wala ci xur wi, picc yi yooyu moom nature la, yooyu du la wàññi dara.
Kay
Kon de oustaz def naa ne
waaw, moom day liñ ci soxla woon, xam naa sax su fekkoon ne xame woon nañ ko noonu.
Nañ ko programmé.
Gannaaw takkusaan laa lay indi kon moo la bàyyi ba heure bi ma soxla, ndax li ma ci soxla woon.
Ah.
Dëgg la, am naa ci aslëf te itam bëgg naa nit ñi jëriñu ci, waaye kon dañuy yem fii.
Incha allah, macha allah, incha allah.
Fi may tëje rek mooy borom bi day wax ne jinne yu bëree bëri ak nit ñu bëree bëri ci sama xikma ba ma leen di bindi jahannama tax.
Allahu akbar.
Wa laqad darana li jahannama kathiran min al jinni wal ins.
Ah
Ñu ne lu tax?
allahu akbar.
Mu ne ndaxte ñoom lahum qulubun laa yafqahuna biha.
Ah, aaya boobu la laa fa moom am nañu xol.
Mais fiq bi nga xam ne mooy am dégg-dégg bi tax ñu jox leen xol yooyu duñ ko def.
Ah allahu akbar,
Wala hum ayunun waaye laa yubsiruna biha.
allahu akbar, macha allah.
Te moo ne ñi ngi xool, ñi ngi gis, mais basar bi Yàlla saa borom soxla mooy lu rëy lii mu bind ñu war cee xame màggaayam, lu rëy lii ñu bind ñu war cee xam ni mu wéete moom, loolu lañ dul def.
Voilà, gisuñ ko. Allahu akbar, allahu akbar, ci macha allah, allahu akbar,
Moo tax ñi ngi xool mais gisuñu. Wala hum ayunun laa yubsiruna biha wala hum aadaan mais laa yasmauna biha.
ci allah allah. Gis nga ko, kon lépp Alxuraan wax na ko.
Mu daan nekk ulaika kal an'am, ñoo jur gi ñooyam, bal hum adall, ñoo gën a sànku sax.
La ilaha illallah, ci
Daal ci teg baat bu am solo mooy ñoo am xafla nag. Xafla mooy yëgadi.
allahu akbar.
Olof bu ne adi teg ko ci baat mooy dafa dàq xam, bu ci tegee adi mooy xamadi, kon xamatoo.
Aha, addi ci
Yëg buñ ci tegee adi rek mooy kon yëgatu, yëgadi.
yégedi ci Yàlla, allahu akbar, macha allah,
Dégg nga? Kon waroon nañoo yëg seen borom waaye yëgatuñ ko, ñu daal di am xafla.
allahu akbar, allahu akbar,
Xafla boobu nag bokk na ci li koy dindi mooy Alxuraan. Li tundira qawman maa undira abaahum fa hum gaafiluun koy dindi.
laay ndeysaan, allahu akbar, allahu akbar,
Parce que lu tax zikr la, Alxuraan zikr la, mooy day fàttali nit ki, da koy fàttali yoo xam ne moom buñ ko bàyyi woon rek seetaan da koy fàttaloo.
macha allah. Ma walaay ndeysaan, walaay ndeysaan,
Moo tax toujours boo gisee man su ma gisee ku mel ni yéen ma di ko diglu, mooy daf may dimbale, ndax li muy wax su tegu.
alhamdulilah, alhamdulilah. Walaay yow yaa ñuy dimbale, ndax li ñuy wax ni mu du ko ci génne ci Alxuraan, kooku dañuy may.
Aha kay, aha kay, aha kay, aha kay, aha kay.
Macha allah, macha allah,
Yu bëree bëri borom bi day wax ne dañ ñu ngi romb ni wa ka ayyi min aaya fi samawati wal ardi yamruuna alayha waaye wa hum anha muridun.
ci allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar,
Dañ koy romb di jàll nii rek mais amuñ ci soxla. Feneen mu ne wa inna kathiran min annaasi an ayatina la gaafiluun.
ci Yàlla,
Ñu gën a bëri ci nit ñi sama kiimtaan yi dañ ci am xafla, duñ sigi asamaan ba yëg ci sax ne Yàlla daa màgg, duñ ci yëg sax ne Yàlla ndekete kenn la, duñ ci yëg sax yërmaane ju rëy ji nekk ci lii leen tiim.
la ilaha illallah, ci wallaay wallaay,
Suuf si itam dañ ci gis ku dox ba 70 at mais musuta dox di xalaat sax ci lii ñu tëral nii, su ci xalaat.
ci ci oustaz, est-ce que macha allah.
Loolu ko defee du ci mën a jëriñ. Su ko defee ne buntu xalaat bi day buntu bu Yàlla encouragé ci Alxuraan.
Te yëpp dafa dellu ci yow maanaam comme ni ko oustaz waxee, man damay faral di wax ne doomu aadama dina dund ba màggat, xam naa dee sax moom beneen domaine, waaye dina du am ay éléments yu nekk si biir yaram yow dee nañ utilisé wu leen.
Bu wér a wér, bu wér a wér wér wér. Dee nañ waaye parce que dañ koy jëfandikoo wut.
Waaw, Yàlla mu la programmé, surtout boo demee ci Alxuraan am na yoo xam ne nii dundaloo ko.
Waaw, waaw.
Léegi ni ñi gëmul Yàlla nag, ginnaaw Yàlla moom arrahmaanu rahim, moom doomu aadama rek dafa am lu mu koy kii. Ñi gëmul Yàlla nag ñoom ci yooyu la ñuy utiliser ay avion, ay technologie bi te fekk Yàlla waaw xaafiluun fil aaxira, waaw c'est ça.
Kay. Yaalamuuna zahiran min alxayaati dunya waaye wa hum an al axirati hum gaafiluun.
Léegi nag looloo tax nag boo dee jullit nag su fekkee ne nii yeewuloo ci Alxuraan comme ni ko Oustaz waxee, da ngay gëm ñale.
Waaw,
Parce que da nga yaakaar ni lii amul ci Alxuraan. Man nag bi ma commencé gëstu di déglu comme ñoom oustaz, comme ni ma ko waxee nii, man damay gën a am sukki ndëgër laay.
Ah kay, wér.
Waaw, loo tax tubaab bi dama leen di poser question yoo xam ne wax naa ko oustaz sànq, duñ ko mën tontu. Dama leen di wax naan ngelaw lii ñuy noyyi, kan moom wax ban couleur la, couleur ngelaw li. Beneen bi mooy bu dee raciste yi, dama naan leen yow yaa ngi ma bañ, waaye heure bi may noyyi génne, yow yaa ngi noyyi dugal. Soo gisoon ngelaw lu ñuul yi may génne nga gis ko muy couleur, da ngay du moyu nga corona bi. Ndekete ki nga bañ nga sib sone ko ak noo ko mën a bañee, moom yaa ngi sa soog, moom mu ngi noyyi di génne, noyyi bu nga soxlaatu ko, yow yaa ngi koy dugal parce que ngelaw li gisoo ko. Beneen bi mooy yow it yaa ngi noyyi dugal li muy noyyi génne. Ma jox exemple bu dee physique, dama jël ndox ñaari kopp ma góox galaxnde ko yàbbi fii ne la naanal, doo ko naan. Xam nga lu tax? Da ngaa gis ndox mi, léegi nag gisoo ko. Kon bu Yàlla bu ñu woy Yàlla woon couleur ngelaw li, boo bañee nit fa mu nekk doo fa nekk.
Waaw.
Doo fa noyyi parce que da ngay xalaat yaa ngi gis no yaa bam ngoog. Waaw. Beneen bi mooy booy tëdd di nelaw, heure bi ngay nelawee xamoo ko.
Déedéet.
Kenn mënu la ko wax. Da ngay ngëmee li rek nga xam ne doo dara. Ngëmee day ñëw not la, loo am am doole da ngay commencé di jayeexu.
Loolu du ma la ci kii, mais su borom bi muy dàq ngëmeentu ci boppam, dafay jël baatub laa taxuduhu.
Ah.
Al axdu mooy koo xam dafa ñëw rek not la.
Ah waaw góor.
Baat boobu la jëfandikoo. Mu ne moom sena muy ngëmeentu mënu koo ñëw jàpp.
Waaw. Mënu ko jàpp. Voilà, kon nag ngëm ñun dañuy jàpp.
Waaw, mënu koo jëlee noo xam ne si daal du ci mën dara.
Gis nga ngëmeen moo raw sàngara.
Waaw, loolu leer na.
Ngëmeen moo raw xaalis. Ngëmeen moo raw koo nopp wala koo bëgg, atab sëriñ boo bëgg.
Aha kay.
Ngëmeen fu mu la fekk jël rek nga feeñ.
Aha kay.
Xataa boo doon waxtaan sax ñëpp mbooloom fees dell, soo nee damaa gën nañ la bàyyi.
Waaw, lu ko mooy rek mën nañoo gis ci yow loo xam ne waruñu ko woon.
Voilà. Beneen bi mooy nelaw, soo yeewu lu lay yee.
Waaw.
Yàlla dafa baax, bala nga yeewu sax yëngutu ndeysaan.
Waaw bu wér.
Léegi da nga def am ab lu lay yee, mu ne kar nga jóg fekk am na lu la raw. Loolu dama koy laaj tubaab bi, kenn du la tontu.
Waaw bu wér. Waaw.
Ak it kañ ngay dee ak ban ngay judd foo nekkoon, kenn du la ko tontu. Man nag léeg-léeg ñu dëgër bopp dama lay wax amuñ benn kes dara luñ la tontu.
Déedéet, duñ ko mën toog.
Waaw, mu ngoog. Ñun nag gëm nañu Yàlla, Yàlla wax ñu lépp, moo ñuy dimbale.
Waaw, loolu moo ni dimbale. Waaw.
Kon oustaz defe naa ne waaw incha allah.
Kon maa ngi taxaw foofu di wax Yàlla na ah.
Ah.
Ak yoga africain bi mu wax.
Waaw.
Pour ñeneen ñi nga xam dañu ko bëgg a pratiquer.
Waaw.
Léegi nga xam ne yow da nga leen di orienté. Ñoom bu dee dañoo nekkoon ci yoga bi ñu xam.
Waaw. Waaw.
Pour ñu mën a moytu bokkaale yeeg yooyu.
Waaw kay. Xam nga bi ma nekk université, xam naa ne sama collègue yi nga xam ne dama daa ànd ak ñoom université, ñu buñ ma dégloo nañ xam kii wax. Dañu mës a dem Thiès, université Thiès, dig yoga. Man section dig yoga dama doon jàngale tai chi chuan. Dégg nga, am de ñu gis ma may buñ joxe cours yoga ma joxe cours tai chi, waaye dafa xaw a jege. Lii mbirum Inde la, lii mbirum Chine. Ñu dem Thiès benn sortie ci université bi. Waaw, def naa université am na foofu. Bi ñu demee élèves yi di laajte, ñuy wax affaire respiration nii. Benn élève laa ne waa yéen dama dégg rek ngeen di wax affaire respiration, mais sëñ bi nit ki il faut mu noyyi, parce que noyyi ñu doon ñu di ko expliquer nag ñu respiration yooyu, respiration yi pour santé la, pour faj la.
Waaw.
Waaw, kon li nga wax dafa am solo parce que ñu bari ñu ngi def yoga te ñu ngi def cirque te yëguñ ko. Waaw, am na benn yoga buñ naan kundalini yoga, dañuy woy, dañu am benn cling, yére yu weex la ñu sol. Am na buñ naan raja yoga, am na hatha yoga. Man nag yoga bi ma njëkkoon di jàng, bi ma demee ba Yàlla dimbale ma, dama ber man sama daara bopp, dama def samay xarakaat yoo xam ne addina ba mu daj. Xanaa Suède gi ma nekk, Italie laa ko créé, parce que dama demoon ci benn salle boo xam ne nii ay professeurs yu mag ñoo fa ne, ñu war maa jël ma liggéey ak ñoom. Ma foofu laa sosé tur bi, ma génne ci lépp luy cirque nag. Yàlla nag moo xam. Waaw, waaye mouvement yi moom mouvement la yoo xam ne nii fuddu toog ay tëdd ak tàllal tànk ak yooyu yëpp mu nekk waa loo xam ne dafay wëral yaram ak tayal. Mu des nag lii nga xam ne nii moom laa leen wax nii, Yàlla subhaanahu wa taala moom mu ci dimbale ak Alxuraan ak ku mel ni oustaz, waaye kenn jàngalu ma ko.
Aha kay, waaw.
Yow tax ma créé nag man, ndax li ma gëm mooy karaté bi dafa am ku ko sos,
Waaw, bu wér, loolu wér na.
kung fu bi dafa am ku ko sos. Kon nag man lan moo tax man xel mi en tant que jullit, lan moo tax man du ma def samay def di muraaja di répété di répété sos man itam? Loolu laa gëm. Yàlla dimbale ma ci bo Ab sama benn élève bind na téere ci man bu rëy, def ci samay photo, diplômé aussi 5 nit Suède. Yoga bi man rek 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 maa ko sos.
Ndimbalul Yàlla.
Léegi nag ni may def, damay am ak yéen contact, may def ay audio di leen envoyé. Ginnaaw yéen da ngeen di jàngale, su ko defee sax mën ngeen sax oustaz mën nga ci def waxtaan. Am na benn xarakaat boo xam ne nii benn sport bu ñu naan yoga, bul bañ a sax wax sama tur, waaw ñëpp xam nañ ma.
Ok ndax
Am na nañ di def attention ndax am na ci loo xam ne cirque la.
Waaw, loolu wér na.
Waaw, ama position yi nag am na ci l'islam. Lii ma def nii position bii ci la bokk. Toogub julli, toogi julli yëpp ci la bokk, murabba ci la bokk, tëdd bi position yëpp am na ci islam.
Léegi xanaa julli, jubluwuma wax sax ni mu doone ponkum lislaam, waaye buñ ko tegoon nee rek ci nit rek, ci nit nii rek, nit di xëy di ko def nii rek, dafa baax ci jëmmi nit ki moom.
Xaar oustaz, jëlal kii bi.
Dafa mel ne daal ki yàgg julli ba xëy doon mag, man su ma ko xoolee damay xam ne kii ab jullikat la.
Waaw. Waaw. Waaw kay, xanaa xam ne oustaz am na ñu am problème julli.
Kii yàgg naa liggéey ay cëram. Waaw.
Man jàngale na ay football kat Suède ci boppam, équipe nationale bi ngi def ski, xam nga loolu, équipe nationale bi man mi jox naa leen cours. 70 nit lañ ma joxoon, 15 nit ak ak absenté, 45 nit jox nañ ma, décoré nañ ma équipe nationale di ski. Ñooñu ak ñiy suy football ak handball dañu maanaam suupaluñ, dañu am problème. Ji nga football kat su ngeen soo su ñëwee ci jàkk ji du mën a sukk.
Waaw.
Xam nga lu tax? Ñoom dañuy développé rek suux, waaye articulation bi lemu seen yoon nekku ci.
Buñ ko jëfandikoo, wax nga dëgg.
Moo ñu yëkkati poids ñoo ci yem.
Waaw.
Baaxul. Ah, boo bëggee gaaw.
Damay gis sallallahu alayhi wasallam ci benn xadis mu ne bis penc su Yàlla wooyee nit ñi ñu war a sujjóot, ñi nga xam ne daawuñ ko sujjóotal, jamono bu ñuy sëgg day mel ne aw yat, seen digg ginnaaw gépp day mel ne aw yat.
Allahu akbar. Waaw, mooy dootuñ lemu.
Waaw, duñ lem, waaw.
Waaw, mu ngoog, mu ngoog. Gis nga oustaz, jëlal xarakaatu salaat, ñu dal taxawaay, nga jël say oom nii sëgg,
Waaw. Waaw.
foofu rek ngay siggewaat,
Waaw.
kabaral, teel oom yi sëgg, nga def ko lu mat 10 yoon, mu nekk xarakaat bi dooni salaat. Ah, ngay def noonu. Soo taxawee da nga inspiré, sooy rukkoo nga inspiré, taxawaat inspiré. Xam nga loolu yaa ngi liggéey ndigg li ak loxo yi.
Ndigg li.
Léegi mu des sujjóot, nga jóge ci rukkoo bi nga def direct sujjóot, nga xam ne lu am na ñu bari am ñu problème boobu. Sooy rukkoo nga bañ a jiital say loxo comme ni ñu ko gisee léegi ci ahlu sunna, maanaam nga leem say oom dem ndànk ci suuf. Am na ñu bari ñu am problème boobu. Am na ñu bu ñu sujjóot loxo yële, bu fekkee ñu nga jóge ci rukkoo teg say loxo sujjóot saa nga laal jëbi suuf, jógaat direct ci rukkoo, def ko 10 yoon. Ba pare fi ngay maanaam position taaya nga jof directement jóg toogaat, toogaat position taaya jógaat. Loolu xarakaatu kii la, riyaadiya la. Xataa kabar, allahu akbar, allahu akbar, maanaam nga def bañ ko def, maanaam boo defee nii maanaam nga xaw a kii say oom wala sax bu la neexee. Loolu maanaam mu ngi ci diggante les omo clavicule ak omoplate ak épaule ak coude. Mouvement la bokk parce que boo xoolee
Dafa mel daal bi nga sëlmalee mbooleem cër bu nekk ci sa jëmm lépp liggéey nga ko.
yëpp yëpp, xataa sujjóot jógaat, sujjóot jógaat, sujjóot jógaat rek, nga bañ koo tudde julli, def ko riya pour riyaadiya. Loolu mouvement la parce que mouvement yi nga gis ñun bala ñu lay jox liñ lay jàngal dafa am ay mouvement yoo xam ne la koy jàngal comme footballeur yi rek, bala ngay dem ci bal bi wala karaté bi, bala ngay dem ci karaté dafa am lu ñu lay jàngal pour nga mën position yi. Mouvement yooyu nag ñooy defar yaram wi, nga préparer yaram wi, préparer yi nga xam ne bu ñu lay développe technique rek yëpp day nangu.
Waaw.
Loolu tax julli gi bu la neexee nga jël.
Dama mos a seetaan genn kilifa ñu di ko solal, ñu di ko xam nga da doon julli ci ajuma, bot yi nga xam ne moom lay sol, ñu di ko solal, mu def nii tànk bi nii la ko def taxaw.
Waaw. Waaw. Waaw, ah, gis nga, gis nga.
Bi bii dafa am équilibre, dafa taxaw nii la def.
Gis nga. Ah.
Ki nga xam ne si moo koy xool daan ne ma: "Xaadim, xam nga kii lan moo tax mu mën a taxawal bii te yëngatuwut ba noppi tàllal bi?"
Ah. Ah.
Ne ma kii dafa mën a julli, ki ab jullikat la.
Ah, équilibre bi la. Lii nga def ni am na ci arakaat yoga bi.
Da ngay lem sa benn tànk nii, xam nga da nga taxaw, lem sa benn tànk, taxawee benn tànk. Après nag ne tekk rek, def say loxo nii wala nga bàyyi ko suuf di noyyi. Am nañu ko mënul taxawee benn tànk. Waaw, donc yooyu aussi position équilibre la.
Léegi nag jullit moom su koy def, da koy def ngir jaamu Yàlla. Xelam sax nekkul ci wàllu riyaada, waaye da koy def ngir jaamu boroom. Waaye mu amalal ko njëriñ nag ci
Julli kat dëgg dafay suppal.
Waaw, loolu wér.
Toogaay julli yi am nañu ko mënul de.
Loolu wér na, loolu wér Loolu wér na.
Walaay asim. Waaw.
Waaw,
Barakallah. Waaw, day noyal ci ak xel mi.
Sëñ Ibrahima. Sëñ Ibrahima Sène, Yàlla na Yàlla fay.
Amin, amin ya rabbil alamin.
Gën laa yokk xam.
Allahumma amin, amin ya rabbi. Amin, amin.
Xam-xam bu am solo la.
Amin, amin, amin.
Man damaa sopp bu ma gisee ko am xam ci wet rek.
Nii Nii la, nii la, da ngaa baax rek.
Waaw, ndax loolu salaa salaam Yàlla ne ko neel Yàlla, Yàlla nag ma dolli xam-xam.
Allah masha Allah.
Wa qul rabbi zidni ilman.
Ilman walaay masha Allah.
maalan.
Déedéet.
Waxu ko jaahan.
Waaw, ilma boo ko amee rek lépp ñëw boo ko.
Mi ngoog, mi ngoog. Kon
Macha Allah, barakallah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.